Gars yi, ñoo ngeen di nuyu, di leen béggee te di kontaan si yéen bu baax a baax. Ah, yéen ñi nga xam ne yéen seetaan. Mais gars yi, tey ba tey ñu ngi si Emprise di leen si defal analyse. Mais tey moom partie bi ñu jël mooy diggante ki nga xam ne mooy Ndiaga ak Mama Rama. Xam ngeen ni Ndiaga, Mama Rama moom mooy magam. Mais Ndiaga instant bi Mama Rama teg na ko benn métit boo xam ne xamul fu mu koy waxeeti, benn métit boo xam ne yow soo ko gisee sax da ngay yéemu, benn métit boo xam ni mën naa wax ni moom kenn àndu si quoi, benn métit boo xam ni gars yi, est-ce que Ndiaga moo ko teg boppam war tegu ko boppam? Loolu yëpp dinañ ko def si biir analyse bi. Mais nag tey dinañ leen poser question, te analyse bi ñetti partie lañ koy def. Mi ñu koy commencé ba tey, xam ngeen ni mooy Ndiaga instant bi feebar na. Feebar bi nag mën naa wax ni Mama Rama moom moo ko teg, muy ay magam. Mais tamit mën naa wax ni ba tey Ndiaga moo ko teg boppam, parce que gars yi, lan moo tax mën a Ndiaga moo ko teg boppam? Yéen imaginer leen quoi, nit ki am ay doom, ah, mais seen papa nekku fi, mais Mama Rama di nëbbu benn secret boo xam ni depuis ay années mi ngeen koy nëbbu ay années. Ñoom ay doomam xamuñu si dara, xamuñu seen papa si lu mu nekk. Mais pourtant secret boobu su ko waxoon ay doomam, ay doomam bu boobaa mën nañoo jaxasoo, mën nañoo awee foofu dof sax, ndax xam ngeen papa si doom quoi. Ndaxte fii ku soñoon da ngay bëgg gis sa papa, sa papa nekk nit ku baax. Même bu dee gisoo ko sax, nga dégg histoire am ne yow sa papa ku baaxoon la, nii ak nii, nii ak nii. Mais mën naa am ni Mama Rama su waxee ay doomam yéen seen papa nekk woon nit ku baax, te noonu la fa demee woon quoi. Mais Ndiaga moom jógee fee ne far fos moom moo koy wax. Mais nag Mama Rama tamit daal di jug dem si sëriñ boo xam ni ah def na ko benn affaire bu métti, benn affaire boo xam ni gis ngeen Marie Thérèse ba muy taxawee ak Ndiaga, ah, naan ko faaw nga wax ma sam papa nu mu fa demee. Mais Ndiaga ba mu commencé dugg wax sa papa nii ak nii, nii ak nii, foofu la ko benn feebar ah ñëwee daal. Waaw, commencé wàccu wàccu yu métti, wàccu yu métti, wàccu yu métti nag. Waaw, mais moom xam na feebar bi ak kan moo ko def, muy maga, muy Mama Rama. Foofu nag gars yi, question bi ngeen di posé mooy ndax Ndiaga moom moo teg boppam, ndax Ndiaga moo tooñ wala Mama Rama moo tooñ? En tout cas ñun suñ doon tontu question bi mooy Ndiaga moo tooñ quoi, parce que nit ki mënta am ay secret di ko nëbb, rawatina sa doom quoi. Waaw, rawatina sa doom nga ni nëbbu benn question. Mais Ndiaga moom ne faaw mu wax ko. Te Ndiaga son xoolee moom xaalis bi kese moo ko si taxoon a dugg, xaalis bi moom moo ko yóbbee coono yi mu nekk, parce que son xoolee moom dafa tardé. Mais tardé bi nee na moom Mama Rama moo tax mu tardé. Mais non gars yi, mais Ndiaga moom, Ndiaga dafa neex quoi. Waaw, moom tardé na, mais nee na Mama Rama moo tax mu tardé. Te saa bu ñëwoon ne ko faaw nga jox ma xaalis, sinon ma waxee sa secret bi quoi. Mais Mama Rama tamit dama dem ba sës, xam ne lii mënta continuer, saa bu ñëwee nga lay jox xaalis. Mais moom tamit muy jóg def ay pexem yoo xam ni ah Ndiaga su ko xasee ba ñam, bu boobaa dootul waxati secret bi nga xam ni mu ngi koy nëbbu ay ati at. Kon gars yi, tontongal ma sama question boobu ba xam Ndiaga moo tooñ wala Mama Rama moo tooñ. Mama Rama tamit ah ni mu ko def tamit métti na en tant que sa mbokk quoi, loolu tamit métti na. Ba tey nag bin siy tegaat mooy ki nga xam ne mooy ah Marie Thérèse. Waaw, Marie Thérèse nag gis ngeen ne instant bi sonn na, sonn na torop, parce que kan moo tax mu sonn? Papaam. Kan moo tax mu sonn? Pour bëgg a xam papaam ah fan la nekk, ndax papaam mi ngi dund ak papaam dafa dee. Léegi nag moom gëm na benn affaire boo xam ni muy papaam mi ngi dund. Lan moo tax mu gëm ko? Parce que moom son xoolee saa bu Ndiaga ak yaayam di waxtaan wala maamam ak yaayam di waxtaan, dañ ñëw ah di leen déglu. Ah dafa dema dem ba commencé comprendre ni moom papaam mi ngi dund, te papaam moom mën nañoo wax ni mi ngi dund, mi ngi dund quoi. Mais Marie Thérèse moom nee na faaw mu xam papaam fu mu nekk, mën koo dem seet, mën ko seet. Mais son xoolee Pape Demba sax mi ngi ko koy wax suñu papa nekk doon nit ku baax, nii ak nii, nii ak nii, kon affaire yooyu war nga koo jël teg ko si suuf. Mais Marie Thérèse moom ah nee na non, suñu papa nit ku baax la, nii ak nii, te faaw ma xam fu mu nekk. Mais Marie Thérèse daal moom son xool moom moo gën a sonn ñoom Pape Demba. Pape Demba son ni xool sax moom affaire yooyu bàyyiwu si xel moom. Mais Marie Thérèse moom yooyu yëpp moo si sonn, ba son xool demoon na si maamam, ah ba maamam tuuti tuuti mu wax ko secret mi, mais maamam mosu ko koo wax. Mais mu demaat si Ndiaga, Ndiaga moom di jaay bëgg xaalis ak noonu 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 quoi, ba commencé ko ko wax, daal di teg foofu boppam coono. Kon gars yi, Marie Thérèse moom gis ngeen ko, moom sonn na. Te gars yi ñu gën a suivre série bi ba xam Marie Thérèse moom dina dem a dem a dem ba xam papam ndax mi ngi dund wala du dund. Suñ suivre série bi dëgg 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 dinañ ko xam. Te son xoolee instant bi sax secret yi ñi ngi commencé feeñ nànk-nànk, ndaxte Marie Thérèse bu njëkk xamutoon ndax papam dafa deew ak deewul, mais instant bi mën naa wax ne xam na ni papam mi ngi dund. Kon instant bi lan moo des mooy mu xam papam fan la nekk. So te soo xoolee loolu instant bi moo ko gën a yitteel quoi, pour mu xam papaam fan la nekk, fan la nekk. Mais nag en même temps ba tey bi ma leen di joxaat, bi ma siy tegaat gars yi, ah.
Mooy ki nga xam ne mooy tonton Jiri. Non mais gars yi, tonton Jiri moom man damaa jaaxal quoi. Mais tonton Jiri tey dañ koy def analyse moom ak yaayu ki nga xam ne mooy Jaari ak yaayu ki nga xam ni mooy Pape Demba, muy mère Rama. Soo xoolee nag, yaayu Jaari moom ab jeeg mooy moom, mais yaayu Pape Demba muy mama Rama tamit kooku tamit jeegal quoi. Mais tonton Jiri moom, ñoom ñaar ñëpp daf leen a bëgg a gérer ndoo, ñoom ñaar ñëpp daf leen a bëgg a jël def leen comme ça seen soxna quoi. Mais ndax tonton Jiri moom dafa jóg pour fowee ñoom ñaar ñëpp, loolu nag ñun moo ñu xaw a jaaxal, parce que son xoolee moom su demee si yaayu Jaari moom daf ko naan: "Ah, man awma keneen ku dul yow, yow kese fi nekk." Te fekk na mi ngi bëggante fee ak mama Rama quoi. Léegi nag moom yaayu Jaari moom commencé naa comprendre ni kii daf kaa bëgg a fowee, mais tonton Jiri moom saa bu jëwee daf koy teg xel, di ko jéem a nax, di ko jéem a nax. Te ñun, te pour ñun mama yaayu ki nga xam ne mooy Jaari moom su duggee si ki nga xam ne mooy tonton Jiri moom, mën naa wax ni dina commencé am ay jafe-jafe moom tamit. Soo xoolee sax, Pape Demba moom mooy si xaw a tiital ki nga xam ne mooy tonton Jiri quoi. Toujours mooy ñëw ne ko: "Dama bëgg nga bàyyi mère bi, ndaxte mère bi sama famille la, ndaxte moom moo jur ki nga xam ne man dama kaa bëgg a def soxna te mooy Jaari." Kon nag ki nga xam ne mooy tonton Jiri moom su bàyyiwul mère bi moom, mën naa wax ni mère bi su duggee si moom dina ko yàqal àdduna, parce que tonton Jiri moom ay affaire de fo moo ko neex, ay affaire de noos nii ak nii. Ba son xoolee ba tey instant bi amul jabar. Te man nag dama si gën a marqué mooy mère bi saa bu koy wax: "Ndax yow danga maa bëgg a takk war nii?" Tonton Jiri bu dee xool ngeen bu baax daf ko naan: "Non, man juguma pour takk ay jabar, ndaxte affaire yooyu doxul nii ak nii, nii ak nii." Kon yéen bu dee mus ngeen foofu ngeen di xamee ni kii ay caaxaan moo ko tax a jóg. Xam ngeen fi may waxee gaay? Waaw gaay, mi ngi noonu. Xam ngeen fi may waxee, tonton Jiri daal mi ngi noonu ak ñaari mère yi nga xam ni moom a defee naa bëgg a keppandoo ñoom ñaar ñëpp, affaire bu yéeme nag. Léegi nag gars yi, mi ngi noonu, analyse baa ngi noonu, vidéo baa ngi noonu. Tey bi ñu doon def analyse mooy ki nga xam ne mooy Marie Thérèse ak Ndiaga ak yaayam. Waaw, kon gars yi, ah, kontaan nañ si yéen, vraiment kontaan nañ si yéen si seetaan bi, abonné bi, aimé bi, yëpp yëpp gars yi. Te dañ wax ngeen continuer di aimé, ah, abonné. Kon gars yi, ngeen joxe seen commentaire noo leen gisee sama question yi ak vidéo yi. Ah, kon gars yi, en même temps ba tey en plus nañ ngeen ko gisee, ah, nekk na série bu am sens. Waaw, bu dee yéen a ngi koy suivre bu baax. Kon gars yi, mi ngi noonu, te di leen wax ngeen abonné nag, ngeen abonné. Yeneen série ñi ngi ñëw, yeneen analyse ñi ngi ñëw. Waaw, yeneen analyse ñi ngi ñëw quoi. Kon gars yi, kontaan nañ si yéen bu baax a baax, bu baax a baax, bu baax baax, yéen ñëpp, yéen ñëpp. Gis nañ nag ñi ñuy message si WhatsApp bi yëpp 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 quoi. Kontaan si yéen. Kon gars yi, ba beneen yoon, ah, jaa ngeen jëf. One love à vous.